Ay ca doomu Xombol a ngi noonu. Fils de Saloum, ñëwal taxaw ci gannaaw. Boy Faye. Jumping. Ay ca Fils de Saloum. Fils de Saloum, ñëwal taxaw. Fils de Saloum, ñëwal taxaw.
Ya ret ma ñoojo sukna goroka yo mar jare kinti gume.
Ya ret ma ñoojo sukna goroka Omar Jare kinti gume.
Ya ret ma ñoojo sukna goroka yo mar jare kinti gume.
Ya ret ma ñoojo sukna goroka Omar Jare kinti gume.
Fils de Saloum. Kii de moom bu yàggee rek ci yéen la. Kii ma gis moom pare na moom. Ay ca ñëwal doomu Parcelles, doomu Fils de Saloum. Ay ca ñëwal. Ay ca doomu Parcelles, ñëwal taxaw. Doomu Parcelles, ñëwal taxaw.
Ayca Boy Dieng. Ayca Bridel. Bridel, siyaar naa leen. Ayca Massa Massa. Waaw waaw. Fils de Ibou, na nga préparé. Fils de Ibou. Fils de Ibou, na nga préparé. Waaw waaw. Ndeysaan Boy Faye. Ayca Boy Dieng, ayca Mbaye Sempi, ayca Bridel. Ayca Police ak Lay Jongor ci biir géew bi. Police ak Lay Jongor ci biir géew bi. Waa kii kan la? Cerveau. Champion Cerveau. Jaajëf. Daanaan nii lay mel de. Barke Rasulullah. Kii kan la? Ayca Mbaye Sempi, ana CNG, ana waa CNG? Xoolal, filmel, xoolal rek, xoolal, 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 xoolal. Xoolal, xoolal bu baax. Yow, demal faju ji, demal faju ji gaaw yow. Non, man kay man. Ndeysaan, Ndongo Lo ngi noonu way. Mu ngi ànd ak Mori Cargo. Ay sama doom Mori. Ay Mori. Waaw waaw. Ndongo Lo ngi noonu. Ndeysaan, waa Saako Xam-Xam ñëw nañu. Ayca Mbaye Sempi. Waaw waaw, Boy Dieng. Ndeysaan Ibou ngi. Ndeysaan Ibou ngi nii. Champion d'Afrique Ibou Diop. Waaw waaw. Ndeysaan yaram daw na. Ndeysaan Ibou ngi nii. Ayca fils de Ibou. Ndeysaan Ibou ngi. Champion d'Afrique baa ngi nii. B52. Ayca, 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 ayca.
Massa massa. Jërëjëf. Massa massa. Léegi nag kii Ibou Diop, papaam sama wóllëre la. Fekk na xale bi fi mu taxaw, mu ne jox na ma ko, may na ma ko, moo tax ma jox ko li ma koy jox. Yal na Yàlla def ko champion. Jërëjëf. Bonus ak Lay Njomboor ci biir géew bi. Bonus ak Lay Njomboor ci biir géew bi. Ayca, ayca.
Ndey doom, man liggéey ndey doom. Ndey doom, liggéey ndey doom.
Ayca si pare na. Moo ci moom la des. Papa Thiam numéro 1. Siyaar naa leen yéen ñëpp. Ayca, doomu Sam-Sam, Caatu Sam-Sam. Ayca, Caatu Sam-Sam. Ayca, ayca, Caatu Sam-Sam. Kii kan la? Wax ma ne xel mu ne. Waaw. Ayca, Caatu Sam-Sam. Nga ni lu tax? Ayca, Bul Fay. Nga ni lu tax? Eh waay, xale bi mobilisé na. Ah, nga ni tey. Ndongo Lo, Serigne Fallou. Eh waay Samba. Jaajëf. Ayca, doomu jàmbur.
Naa la. Naka tey? Di la bëggee lu bëri. Lay Njomboor. Waaw.
Nan nga ñëwee?
Indi lu bees tàq rek, di ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam bu sedd guy te gaaw.
Sa adversaire?
Non, lijjante wu ma koo xam. Man waa Kaolack dañ ma yónni yàkkamti ma, maay doomu Tyson. Mohamed Ndao Tyson, maa jël relève am. Waaw.
Ki ngay bëreel nu?
Man lijjante wu ma xam ko, Yàlla ma Yàlla may ndam rek moo ma ñor. Waaw.
Si kanam.
Incha Allahu rabbi.
Bëgg naa la.
Naka tey?
Taw fexe. Ñu ngi fa. Waa Ngor ñëpp, waa Kër Massar tout. Waaw, waa Waaw, gis nga.
der la indi.
Ñu ñëw rek comme d'hab rek. Xam nga waa Olympique de Ngor moom, comprendre nga nu mu demee.
Xale bi ngay dajal.
Waaw, yow, si lamb amatuma kenn ku may xel ñaar nii nii nii.
Ndax lan?
Yow war nga maa mën a xam.
Waaye tamit sa adversaire xam na la.
Bëre dañ ko judduwaale, suñu yaram la nekk, day dox. Waaw waaw. Ñu ay doomu mbër lañ.
Si kanam dina leer.
Ay poids lourds yi ne fii yëpp, ñii si mbapat yëpp laay bëreel ñëpp.
Ñëpp seetaan na la.
Waaw, jeex na.
Si kanam dina leer.
Kon xam nga ne Caatu Sam-Sam du dërëm si man. Na ñëw si jàmm rek, ma daan ko si jàmm.
Parce que xeex tey de.
Moo xeex fan. Ñëpp ay tapet lañ.
Boobu.
Waaw, aca.
Ama bu Malika.
Idi, ziar naa la.
Naka tey?
Waaw, sant Yàlla.
Ama, nan la ñëwee tey digganteem ak Lo bu Yoff?
Tey ñëw samay mbokk yab ma rek. Waaw, mu doon sama bis. Waaw, ma fas yéene ko jàpp daan ko incha Allah.
Est-ce que Ama xam na fi mu jugee ak fi mu jëm?
Xam naa ko bu baax. Billaay walaay, xam naa ko bu baax. Erreur waratuma. Erreur waratuma te combat bi dañ koy xam incha Allah.
Diggante ak Lo seen dinañ ci xeex.
Lépp pare naa ci lépp. Lépp lu mu laaj bu arbitre sifflé ma def ko. Waaw.
Loo koy yóbbante?
Li ma koy yóbbante mooy bëriwul na taxaw rek, léegi temps bi jeex na. Waaw, temps bi jeex na.
Ba si kanam.
Léegi léegi rek waaw.
Sant rek.
Boy Dieng, ça va boy?
Ça va boy.
Ñangal.
Ah, ñàngalu ma, maa ñaaw rek.
Boy Dieng, est-ce que xam nga sa adversaire?
Sama adversaire xaw ma ko nii nag. Non, non, xaw ma ko de.
Dégg nga lim la
Lu mu wax?
Nee na noo def suuf si moom dina la ko yóbbante.
Ah, loolu day xaar moom, loolu moom bu ko waxee wax lu yàqu la rek. Xam ne boo jëlee ko xool xam ne moom nekkul pour suuf, pour kaw la rek.
Moom la koy wax.
Na xaar tuuti, arbitre sifflé quoi, moo ko fi bàyyi moom. Moo ko fi bàyyi, arbitre sifflé. Moo ko fi bàyyi. Gars yi yox la jëli ko la ñu wax, yox la jëli ko, yox la jëli ko.
Ba si kanam dina leer.
Waaw, loolu la, noonu la demee. Mafia laa ànd.
Si kanam dina leer. Maaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa ji, naka tey?
Siyaar nañ.
Nga ñëwee tey?
Waaye tey moom li ñu indi mooy ndam rek incha Allah.
Sa adversaire.
Adversaire bi waaw, xam naa ko nii rek.
Xam ko nii nii wóor na.
Non, wóor na. Nit boo gëmee li nekk ci yow, am na loo xamante ne jaruñu la koy wax.
Te nekkul da nga koy nguus nii rek pour napp ko.
Non, du napp, da nga ñëw def li nga mën. Nit boo defee loo mën doo juum. Baa ma ñëw def li ma mën daan ko rek incha Allah.
Nga ñëw def loo mën, kon day am ñu def luñ mënul.
Waaw, am na ñoo xam ne dañuy jëm lu mënul. Boo mënu bëre di ko forcer si da ngay daanu. Ma ñun Yàlla dogal na ne am na ndoxtu bëre. Bu ñëwee dañ koy jëfee léegi si kanam incha Allah.
Xew da ngay bëre.
Non, tey dañuy bëri si. Dañuy bëri si kàttanu Yàlla.
Kanam dina leer.
Incha Allah.
Yabo.
Bon na me.
Fop jam.
Cheikh, nama gartu xaye?
Fop jam.
Fop jam.
Fop jam.
Cheikh, ka ta ñoxora xaye ndi ka ta
Fop jam, fop jam. Fop jam.
In seen doxo Cheikh na ñoq xaye.
Fop jam.
Fop jam. Yaga bo tap.
Fop jam.
Naka tey?
Waaw, tey ngi nii rek.
Nan nga ñëwee tey?
Ànd ak waa Parcelles ak sama mbokk njaago ba jool yëpp. Waa Parcelles kenn desu fa. Léegi yëpp maa ko andi.
Franc, est-ce que xam na adversaire am?
Adversaire bi soxla ma koo xam sax.
Est-ce que soxla ko xam?
Aw ma jotam sax, li ma liggéey laa liggéenti.
Nee na moom noo def da lay duma daan la.
Non, du xeex, du bëre, du daan.
Nee na yow taxaw koo jóg.
Du xeex, du bëre, du daan.
Franc, fan la wékk loolu?
Damaa liggéey.
Xanaa da doon nelaw.
Damaa nag samay mbokk ak waa Parcelles, suñu waa écurie. Sama mbokku njaago yi kenn desul. Waa Guinée, waa Jool, ñëpp si jàpp. Laamu ji laajul wax. Idi, danga may seet si waat sama kër léegi-léegi, jarul mu yàgg.
Ci kanam dina leer.
Ku gën a sonn si làmb ji, ku gën a jox làmb ak ku gën a daj ay coono si làmb, ku gën a bëgg làmb, ku gën a tarbi làmb, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Kon dina leer. Loo tourné li loo Karim.
Karim, Karim baa ngi nii nice.
Karim, Karim nan la ñëwee tey?
Bëre, xeex.
Est-ce que xam nga sa adversaire?
Jéem ma kaa xam sax.
Yaakaar la.
Jéem ma kaa xam.
Jéem a xam da nga jël avance.
Billaahi jéem ma kaa xam. Xam nga laa xam si moom, la laa jéem a xam si moom. Mu ñëw ma limal ko, ma daan ko. Loolu laa xam si moom.
Da ngay xeex, da ngay bëre?
Ah?
Da ngay xeex wala da ngay bëre?
Léegi la ma la xanaa xeex bëre.
Xeex bëre.
Waaw.
Parce que kanam dina leer.
Damay xeex moom, damay bëre moom, li nga si xam daan dama koy duma, dama koy daan.
Parce que kanam dina leer.
Si kàttanu Yàlla. Si dara.
Mor, nuyu naa la. Naka tey? Tur bi?
Doomu Parcelles. Doomu Parcelles.
Doomu Parcelles. Doomu Parcelles bi bëre woon ak Boy Jaxaw. Waaw. Wala foo nekkoon?
Waaw, feebar bi duggoon si dëkk bi rek moo ñu teree bëre boobu léegi.
Boobu léegi bëre waat nga?
Billaahi moo yàqoon làmb ji, mais Yàlla def na jàmm.
Yaa ngi soog bëre waat?
Ba léegi waaw.
Ndaanaan a ngi nii. Yaakaar la.
Man ak Boy Dieng ñooy bëre. Boy Dieng écurie Guédiawaye mbooloo.
Waaw. Est-ce que xam nga ko?
Waaw, seetaan naa ko nii rek, mais miinu ma ko bu baax nag. Waaw.
Tey ñu gis ñoom Laadum indi la, waa Rock Énergie yëpp sa ginnaaw.
Waaw, loolu dama koy rafetlu rek, ñun yee yàggee nañ ko. Du tey, démb la. Kon lii bu ñëwee rek du lu bees, lii démb la. Ba ñuy xale ba léegi ñooy ànd. Waaw.
Ba si kanam.
Incha Allah.
Aye, fay naa leen.
Naka tey?
Nice kay.
Nan nga ñëwee tey?
Di nuyu waa SBT Média bu baax a baax sama.
Bu baax a baax.
Yee, kontaan si yéen rek.
Nan nga ñëwee tey?
Ni ma ñëwee, bisimilah teg rahmaani dal jàmm. Dal bu dal ba dal ba sa des. Dal sa baraara man la.
Est-ce que xam nga sa adversaire?
Moom du puusu paas, du def dara. Ping pong Ping pong la, day ñëw joxe lim am ndànk, man daan ko bu baax mu dem ñibbi.
la muy def? Xam nga li ci ping pool?
Ping pong la, du ping pong de. Ping pong bu dalee day dellu. Laa ilaaha illallah, axamaa mën a bëre.
Aka mën a xeex.
Axamaa mën a bëre.
Aka mën a xeex.
Barki Serigne Bamba, ku daxa xeex yàlla na la Yàlla may ndam.
Billaay wallaay wa taalaay.
Si kanam.
Ku dàq a xeex, Yàlla na la Yàlla may ndam.
Kanam dina leer.
Bii bakkan bi jàmm gën tey.
Njombor moo takk morso bu xonq bi si baat bi, waaye Goris mu ngi noonu, moo takk dakk ak ndam li, yor ngemb lu ñuul li, am kiwisaar bu ñuul bi, am lu weex li. Diggante Goris at Laye Ndiombor, premier combat de la soirée. Mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax. Journée Mbaye Yékini, mu boole ay ndaanaan, boole espoir. Grand combat bi nekk diggante Ndongo Lo ak Cheikh Tidiane Niang, waaye spécial bi, arbitre sifflé na diggante Goris at Laye Ndiombor, diggante Goris at Laye Ndiombor, Goris at Laye Ndiombor. Ñaari xale yaa noonu si géew gi. Goris at Laye Ndiombor, Goris at Laye Ndiombor. Laye Ndiombor moo ngem moo ngem lu xonq li, Goris moo ngem moo ngem lu ñuul li. Maanaam ci gàttal, Laye Ndiombor moo ñëwaan ginnaaw, Goris moo ñëwaan. Goris door na, Laye Ndiombor remise ko. Goris pakete na ko, Laye Ndiombor bañ. Goris dëpp na ko naax, daw na jàpp si ngemb la. Goris bëtt na, kat na ko. Goris daan na Laye Ndiombor, Goris daan na Laye Ndiombor, Goris daan na Laye Ndiombor jël bu rëy. Oh, Goris daan na Laye Ndiombor jël bu rëy. Vite fait et bien fait. Sport la. Goris Goris la, Goris.
la, Goris lan la? Ah.
Goris.
Loolu mooy lan ini?
Oh, Maas jaaxal na ma, Maas.
Ayca sant na miti. Ayca Manda. Ayca Gaynako. Waaw. Ama doomu Malika moom dikk na. Ama ngi nii. Waaw. Ama ngi nii. Ku jàpp jaan doo faale jiit yaay doomu Malika taay. Waaw. Ama ngi nii.
Ndeysaan, waa école de lutte Kër Massar a ngi nii. Sanga ngi nii. Champion bi sama doom. Waaye yow ma ne kii.
Waaw, siyaar naa la.
Tur bi?
Boy Saloum.
Boy Saloum.
Oui.
Bàyyi ko Saloum.
Maa ngi Saloum, waaw. Waaw.
Yakan la?
Barke Serigne Touba.
Yakan la?
Maak Boy Niakhar, xaw ma san tudd.
Loolu waxu lan la?
La jëntuma turam sax. Barke Serigne Touba.
Combat bi loo si xaar? Dañ si xaar seen dañ si xeex wala bëre?
Si kàttanu Yàlla dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Bi mooy sa ñaar combat?
Barke Serigne Touba, bii mooy sama deuxième combat arène, waaw.
Combat seen nañu mu gaaw.
Ci mas maa bëri combat bu yéex. Barke Alxuraan.
Ba si kanam dina leer.
Incha Allah rabbi. Da seetaan léegi tamit baax nga xool.
Mbër ngi noonu, mbër. Boy, nuyu naa la.
Ah, siyaar naa la.
Boy, naka waat?
Waaw, sant rek. Lépp jàmm.
Tey.
Bëgg naa la.
Tey nan nga ñëwee?
Waaw, ànd ak samay mbokk ñëw comme ni ma daan ñëwee. Waaw, comme ni ma daan ñëwee. Ñëw bu am doole. Loolu laa ñëwee.
Ñoo gis tey musique dar la. Ah, Pape Thiam dar la.
Waaw, loolu mbégte la. Ndax samay grand lañ. Def lu ne ci làmb. Buñ dalee, buñ nekkee sama ginnaaw damay am fit.
Yaakaar la?
Mame Balla numéro, Mame Balla Junior.
Est-ce que xam nga ko 100%?
Non, xaw ma ko nii ah. Waaw, mais ñun loolu du suñ problème ah. Waaw, ñun dañuy bëre ñu xamul.
Si kanam dina leer.
Waaw, incha Allah amul ngaañ. Waaw.
Ah, sant naa la.
Naka tey?
Oui, tey ngi nii rek.
Xaw ma lan la ñëwee tey.
Li ma ñëwee. Ndam rek.
Est-ce que xam nga sa adversaire?
Non. Jëm ma ko xam sax.
Combat bi seen si xeex wala bëre?
Non. Yaray teggin rek. Dinaa ko jox cër. Incha Allah.
Dina leer.
Non, incha Allah.
Waaw, ñu ngi ci deuxième combat bi. Franc ak Lo ñoo nekk ci digg géew bi.
Combat bi ci digg bi. Mais ñaari xale yi ku leen gis xam ne ay ndaanaan lañ. Sama doom jaa ngi noonu, kooku la ñuy wax Fat Faye, mu feggoog ka nga xamante ni ndeysaan mooy Maam Jaara. Tey ji sama jeune reporter yi, non ku leen topp ñàkk leen déglu wóorul.
Noonu la demee ah, deuxième combat de la soirée. Franc bu Parcelles moo ngemboo ngembu Lagos bu marron bi wan ñu ginnaaw. Lo bu Yoff. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre baa ngi wax ak ñoom.
Fatou, diggante Franc la ak Garmi, doomu Parcelles beeg doomu Jaxaay bi. Franc moo njool, moo ngemboo kiwisaar bu rouge bi, waaye Garmi mooy ndaamali, moo takk téere ci tànk bi am yu vert ak rouge yi, rango morso bu xonq bi. Kooku mooy Garmi. Ki takk bopp bi kookoy Franc. Nekk ñaari al sifflé na. Franc ak Garmi, Fatou, doxalal ñu dem.
Franc ak Garmi, arbitre sifflé na deuxième combat. Deuxième combat de la soirée. Ñoom ñaar ñu ngi ne tekk di xoolante. Dox na dem na. Ku nekk yaa ngi tàllal baaraam, yaa ngi tàllal loxo. Franc ak Garmi ñu ngi lewatoo, ñu ngi lewatoo ñaari xale yi. Franc moo ngemboo ngemb lu marron li, takk moo sa bu weex bi ci bopp ba, moo gën a njool. Garmi moo ngemboo ngemb lu rouge li, rango ay mooso yu xonq, mooy seere na pataake bi noonu, mooy seere na pataake bi Garmi. Ñu ngi ne tekk, ñu ngi lewatoo ñoom ñaar. Garmi moo takk mooso bu xonq bi ci tànk bi, ñu ngi lewatoo. Ku nekk a ngi xool sa morom, ñu ngi lewatoo.
Ñu ngi ne tekk di xoolante. Daa mel ni nag kenn ku nekk da ngay jàng sa morom. Franc ak Garmi. Deuxième combat de la soirée. Ba tey ku dalagul, jàppante amagul. Le 3 juillet 2021, deuxième combat de la soirée. Gaa yi bëggee SBT Média, ñu ngi leen di bëggee, di bëggee waa diaspora bi. Ba tey ñu ngi lewatoo, jàppante amagul, ku demagul. Ñu ngi ne tekk di xoolante. Franc moo ñu woon ginnaaw. Garmi moo ñu woon kanam. Ba tey ñu ngi lewaatoo, dagg nañ lewatoo bi, dagg nañ lewatoo bi. Arbitre baa ngi wax ak ñoom naa leen bëre leen, bu doon lambu jigéen sax jeex na. Ah, Garmi dugal na are waaye dugul. Franc bi ngi dox di koy wutali. Garmi, Franc. Garmi moo ñu woon kanam, Franc moo ñu woon ginnaaw. Ba tey dara xewagul, ñaari xale yi lii lan la? Ñu ngi ne tekk rek. Garmi moom mu ngi ne tekk rek di koy xool. Franc ngi direeku di jëm ci kawam. Ñu ngi lewatoo. Franc, Garmi dugal na ku. Méb na rek waaye demul. Garmi méb na waaye demul. Franc ngi direeku, Franc ngi direeku, dugal na ku. Lewatoo bi yàgg na. Lewatoo bi yàgg na diggante Franc ak Garmi. Dagg nañ lewaatoo bi. Waaye bëre leen, bëre leen. Bu doon làmb jigéen sax jeex na. Garmi tibb na suuf. Franc wàcc na ba tolloog moom, dugal ku, méb na waaye demul. Garmi delloo na ko. Garmi door na. Waaye coup bi ndax dugg na? Idi, coup bi ndax baax na?
Ah, Franc tey def na lu ñu ko xamee, taxaw Leewtoo, ndax Franc bi mu fi mujj baat ak tontu la. Waaye day bëree xale boo xam ne Jaxaay la jóge, yaakaaru Jaxaay la. Waaye Franc tey day faa mu déglu, jàppante ne ñoom ñaar, Fatou, ndax soo xoolee Franc moo gën a sut ay cër. Franc moo gën a sut, dëbb na naax daw jàpp, waaye Garmi tamit jàpp na ci përëgu ngemb la. Franc loxo bi mu génnee baaxut, Garmi remplacé na ko. Fatou, doxalal ñu dem.
Waaw, ñaari xale yi jàppante nañ. Garmi daa mel ni am na ñaari ngemb, ñaari loxo ci ngemb. Garmi am na ñaari loxo ci ngemb. Franc daa mel ni jàppul, benn loxo bee jàpp. Mu nga jàpp ca sengoor ba. Génnee na loxoom ndax day kor dóor wala lu muy def. Laa xale yi. Garmi am na ñaari loxo ci ngemb. Ñu ngi jàppante. Franc génne waat na loxo bi, mu ngi wër pour jàpp.
Franc ak Garmi, mu nekk combat bi bëri woon na coow si ñoom ñaar. Kon liñ doon xaar si yéen def leen ko, muy bëree xeex, waaye bu leen jàppante taxaw di xool. Waaye Franc bëgguma bu sew boobu, bu sew boobu lu yàqu moo ko yàq, Fatou. Bu sew boobu boo koy poussé machine bi, lu yàqu moo ko yàq, Fatou. Plaqué na ko mu bañ. Garmi plaqué na ko mu bañ, ndax Franc daa dóor mu daw ko plaqué ko mu bañ. Waaye Franc assise yi liggéey na assise yi. Ñaari xale yaa ngi noonu jàppante. Garmi.
Ñaari xale yu entraîné, seen combat war na yàggee.
At lañ wax, lañ tëkkuwante lépp. Pour ñun combat bi vite fait bien fait lay doon, waaye xale yi léegi la ñuy wax at la ñuy def, Fatou, bokkut. La ñuy wax ak la ñuy def bokkul, Fatou.
Ndeysaan, dugal na ku. Garmi dugal na ku.
Ah, Garmi ni mu taxawee pour plaquer la bëgg, waaye kii di Franc dafa sëkk si gemb gi taxaw di ko déglu.
Franc ni mu jàpp, lu fi mën a xew, Idi, ni mu jàppee.
Franc bu bàyyi woon loxo bële mën na kot fii la door tànk daw jargandoog moom, waaye fekk mi ngi jàpp ni taxaw pour jël am du yomb, Fatou. La Franc waroon def, Garmi def na ko. Franc loolu la waroon def nag, bàyyi benn loxo bi door tànk. Franc ko ëñ na ko, ëñ na ko, da koy zongale wala taxawal la.
Franc fi mu jàpp baax na. Jàpp na ci derrière ngemb la. Dañoo xamul ndax day siggee ak moom daw kott ko wala day siggee ak moom daw caxal, bàyyiwaat na ko. Waaye Thiandoum 2 mooy tuus noonu. Thiandoum 2 mooy tuus noonu. Ànd ak Mbaye Diaw, doomu Pa Souleymane Diaw. Ànd ak Ndiaga Doole Boy Socé. Xale yaa ngi noonu. Waaye Franc lu mu bëgg, Franc kott na ko. Franc, mais Garmi, Franc da kaa bëgg a kott.
Da koy téléphoné.
Franc song na ko bañ. C'est que Franc daa jot ay cër. Su ko gottee am na nu muy demee, bu gersoo rek pour mu rëpp épaule day yomb. Fatou. Si gën a jon bëgguma boobu. Bëgguma boobu.
Arbitre. Ndax doo ci loos. Garmi jël na benn avertissement. Arbitre soufflé waat na ci diggante ñaari xale yi. Arbitre soufflé waat na ci diggante ñaari xale yi. Diggante Franc ak Garmi. Ah, Garmi cokkaas na waaye dalul. Ba tey ñu ngi lewatoo. Damante baaraam. Garmi ak Franc.
Garmi am na benn avertissement.
Bëre leen. Ah, Garmi. Mbaa door mu kaaw du am.
Garmi li nga
Mbaa door kuyo.
Kuyo mbaa gerte la. Franc ngi door. Waaye Garmi daa mamm te warul mamm.
Waaye jàppante waat nañ.
Jàppante waat nañ. Fii lan moo fi xew? Kott na ko, kott na ko, kott na ko, kott na ko. Oh, Franc daan na ko, wala lu xew?
Franc daan na Garmi.
Wala lu xew, wala lu xew? Wala lu xew? Franc daan na, wala lu xew? Franc daan na ko.
Franc daan na Garmi.
Franc daan na Garmi.
Franc daan na Garmi.
Franc daan na Garmi. Xoolal xale, xoolal.
Xoolal xale bi li mu indi ci mbooloo. Xoolal xale bi li mu indi ci mbooloo. Laay laa.
Personne, personne. Oh.
Ndeysaan, Kara Dollé ngi noonu.
Soose yaay soose yaay soose, soose ci ndey, soose ci baay, yaay soose. Mbay Jaw waalo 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 baay ci waalo. Kii mooy doomu Souleymane Diaw. Kii bu bëree war naa bëre, su bëree war naa bëre. Kii doon na bëri ñaari yoon. Bu ci doon waalo dong day doy. Waxuma laa nag Souleymane Diaw sa papa seetaan naa ko fii. Ma toog fee boobu temps tëggkat yi fee la ñu ne parce que boo bëree di nga daan, boo góorgóorloo di nga dem. Yal na la Yàlla dolli jàmm. Boy Notaire. Njaga Doole taalibe Alwali Maane Njaay. Ay ca Ndongo Lo, ay ca Ndongo Lo la ñuy tuusal.
Boy Khombole ngi noonu. Ndongo Lo ngi tuus, xoolal Ndongo Lo lu mu def. Oh, Ndongo Lo ngi tuus. Ndongo Lo ngi tuus. Ndongo Lo ngi tuus. Ndongo Lo ngi tuus. Oh, Ndongo Lo lu mu def nii? Ndongo Lo lu mu def nii? Waaye Boy Khombole am na lu mu wis. Boy Khombole am na lu mu ëf. Doomu Saalum. Saan doomu Saalum at Boy Khombole. Ñaari xale yaa ngi noonu. Xoolal ma Ndongo Lo lu mu def. Xoolal ma Ndongo Lo, xale yaa ngi dem. Kooku Franc mbër la. Ànd ak xale yi dem. Saan Ndongo Lo ngi noonu. Xoolal Ndongo Lo la muy def. Oh, waa Ndongo li lan la? Ndongo ngi noonu. Waa Ndongo waay, xoolal Ndongo li. Xoolal Ndongo li. Oh, lii lan la? Waay, lii rafet na waay. Arbitre sifflé na. Ndongo jaayu na. Ndongo jaayu na. Ndongo jaayu na. Ndongo jaayu na. Oh, Ndongo jaayu na. Ndongo jaayu na. Oh, xale yaa ngi noonu. Xale yi sakku xam-xam yaa ngi noonu. Ay Mori Cargo. Sa jigo. Saan jël combat bi si biir géew gi. Boy Khombole. Boy Khombole at doomu Saalum. Boy Khombole at doomu Saalum. Ngi lewtoo ñoom ñaar. Boy Khombole at doomu Saalum. Saan doomu Saalum moo ñu wan ginnaaw. Waaye Boy Khombole lañ jàkkaar lool. Saan Boy doomu Saalum at Boy Khombole. Troisième combat de la soirée. Yaa ngi noonu. Nekk si géew gi di lewtoo. Combat espoir lañ bëre leen. Doomu Saalum door na. Doomu Saalum daa mën a xeex. Waaye toujours Boy Khombole mi ngi ko teg déglu. Doomu Saalum at Boy Khombole. Doomu Saalum at Boy Khombole. Doomu Saalum at Boy Khombole ba jël na ko. Dañuy mbapat ñoom ñaar. Ëñ na ko bañ. Boy Khombole jàppul. Da koy kott wala? Da koy kott wala? Da koy kott wala? Da koy kott wala? Xale yaa ngi noonu. Boy Khombole ak doomu Saalum. Kii Boy Khombole la. Kii nekk doomu Saalum. Ñu xool fu wànnent di mujjee ak bëtam. Boy Khombole ak doomu Saalum. Boy Khombole ak doomu Saalum. Xale yaa ngi noonu si géew gi. Xale yaa ngi noonu si géew gi. Boy Khombole ak doomu Saalum. Xale yaa ngi noonu. Oh, ñoom ñaari xale lañ. Mook tuus mi lañ boole. Combat be tuus lañ boole. Boy Khombole. Waa Ndongo ngi noonu ci tuus. Soxabal na ko, xatar bi na ko, Boy Khombole daan na ko. Boy Khombole daan na ko. Oh, xale la. Xale la. Xale la, yaakaar la. Xale la, Ndongo Lo daan na. Boy Khombole daan na ko jël bu rëy.
Waaw waaw. Waaw, bilaay mbër ngi nii.
Waaw waaw. Lay doomu Grand Médine jaa ngi nii, Ndongo Lo. Aha. Ay ca Caatu Jolof ak Lo Karim ci biir géew bi. Caatu Jolof ak Lo Karim ci biir géew bi. Waaw waaw. Waaw, bilaay yaay jëkk ci kanam. Bilaay confiance yombul. Ay ca Boy Kando. Waaw waaw, kookoy Boy. Waa Ndongo ngi noonu. Tey. Waay, Ndongo moo traditionnel.
Bijege ale kom na derime na koli ali korame.
Bijege ale kom na derime na koli ali korame.
Bijege ale kom na derime na koli ali korame.
Oh, Ndongo Lo. Ay waay jële Ndongo neex na de. Ana Cheikh Tidiane Niang. Ana Cheikh Tidiane. Tey mu neex de. Laay. Tar Ndiaye. Matar mu Serigne Babacar Sy. Ndeysaan. Aha. Boy Sana.
Combat de la soirée. Arbitre a ngi wax ak ñoom li lamb nangu ak lim bañ. Waaye Cheikh Tidiane Niang mu ngi yëngal, mooy ambiance noonu. Lo Karim, Caatu Jolof. Lo Karim moo ngemboo ngemb lu bleu li, teg ci morceau bu jaune bi. Caatu Jolof moo ngemboo ngemb lu marron li, teg ci morceau bu xonq bi. Arbitre baa ngi laajte juge yi ndax pare ngeen. Lo Karim a jàkkaarloog ñun. Waaw, Cheikh Tidiane Niang mu ngay ambiance. Waaw waaw. Yëkkati na supporter yi. Arbitre ku muy xaar. Lo Karim a ngay jaayu. Lo Karim a ngay jaayu. Caatu Jolof a ngay jaayu. Laajte na leen ñoom ñaar ndax pare ngeen. Arbitre suuf
Lo Karim.
Lii lan la? Lo Karim, Caatu Jolof.
Caatu Jolof. Oh, Lo Karim ak Caatu Jolof. Combat bi combat bu nar a gaaw la.
Arbitre, oh.
Ba kaw du am. Assane, Lo Karim, Caatu Jolof. Xale yaa ngi bëre waay. Oh.
Xale yi bëre nañ lu rëy.
Lañu wax def nañ ko, nee na ko ku ne nee na sa morom bu arbitre sifflé du ma la fa xaar. Kon xale yi bëre nañ, waaye Fatou, loo si mën a xam. Cheikh Tidiane Niang ngi toj fële. Waaye kenn du Mbayang Loum. Kenn du Mbayang. Xoolal, xoolal xale yi.
Mu ngi ku. Caatu Jolof a ngi door ku.
Bëgguma puso machine boobu. Loolooy puso machine.
Mu ngi door ku.
Oh.
Mu ngi dugal ku, mbaa door mu kaaw du am, Idi.
Non, fii moom bëgguma boobu. Caatu Jolof a ngi rokos.
Mu ngi rokos.
Oh. Bëre leen. Mbër mu ndaw day bëre.
Mu ngi koy benn bennal.
Benn bennal boobu bëgguma ko, Fatou.
Bu ñu war a ñàkk a xëy Idi.
Ndax lañ xas-xas loo.
Waaw, dañoo xas-xas loo ba pare bi ñu ko defee am na ku si gaañ morom ji fële sànq.
Waaw.
Ku àndoon ak kii Brice Diouf dañ koo gaañ ba mu génn.
Kii àndoon ak Lo Karim lañ gaañ.
Waaw, mooy Brice Diouf.
Waaw. Kon fi ñu toll nii Lo Karim lay bëre.
Combat bi yombul.
Waaye loo si mën a xam. Waaye Cheikh kenn du moom Alpha Ñoojoor. Oh, man dama bëgg ambiance, Fatou.
Waaye Lo Karim a ngi dugal ay coup ci suuf.
Waaw, mu ngi dugal suuf.
Mu ngi sërxal ay coup.
Teq la wala. Xale yaa ngi bëre, xale yaa ngi fecc. Xale yaa ngi bëre fii la, xale yaa ngi fecc fële sa wet ga.
Wallaay ay ndaanaan lañ.
Lo ngi dugal Wàcc na.
Lo Karim a ngi dugal coup.
Da koy mbot wala. Action day yegg waay, action day yegg. Waa xale yi liñ nar ba kaw du am. Ba kaw du am. Fatou, doxalal.
Ay bii combat Lo Karim, Caatu Jolof. Lo Karim door, ñu ngi dugalante coup. Ñu ngi koy benn benn. Lo Karim rëpp na. Lo Karim kaaw na quatre appuis.
Lo Karim ba kaawul.
Lo Karim.
Lo Karim ba kaawul.
Kaaw na waaye bàyyiwul.
Mais Lo Karim der la.
Ay ndaanaan lañu.
Mais Lo Karim daanaan la. Donte kaaw na mi ngi bëre. Non, Lo Karim daanaan la, donte kaaw na mi ngi bëre.
Ñu ngi bëre. Ñu ngi bëre bëre bu méttee métti.
Xale yaa ngi bëre.
Wallaay door mu kaawo. Lo Karim, Caatu Jolof, door ma door, yenu na ko.
Jël amagul.
Jël amagul.
Lu nar.
Jël amagul. Arbitre nee ñu bëre. Arbitre nee ñu bëre. Waaye Lo Karim daa naaj. Lo Karim daa dem ardo, Idi. Lo Karim, Caatu Jolof, loo ci mënti dégg seen combat neex na, waaye Cheikh Tidiane Niang mu ngi ambiance. Ardo. Lo Karim dem na ardo. Lo Karim dem na ardo. Waaye Caatu Jolof a ngi wër géew bi. Kenn du Mbayang Loum. Lo Karim dem na ardo. Dañoo xeex xeex bu metti. Dañoo xeex xeex bu metti. Waaye Caatu Jolof a ngi ci diggi géew bi, mu ngi direeku. Lo Karim ñu ngi koy xool. Moom nee na ko tànk soufflé wu ma. Soufflé leen di boole moo leen di tàqale. Soufflé waat na ci diggante bi. Diggante Lo Karim ak Caatu Jolof. Arbitre soufflé waat na. Arbitre soufflé waat na diggante Lo Karim ak Caatu Jolof. Ñu ngi lewatoo. Caatu Jolof dugal na coup, moo ñu won gannaaw. Dugal na coup tànk ya. Daan na ko. Daan na ko, dugalaat na ko coup. Dugalaat na ko coup. Caatu Jolof daan na ko. Caatu Jolof daan na Lo Karim. Xool mbooloo ma. Xale bi, xool mbooloo mi mu indi Caatu Jolof. Xool supporter ya. Xool supporter ya Caatu Jolof. Laay laa daan na ko jël bu rëy. Ah, quatrième combat de la soirée. Doomu Parcelles mooy takk na pataake bi. Boy Dieng am na sunguf bu mu sotti.
Boy Dieng moo ngemb ngemb lu bleu li. Cinquième combat de la soirée la, Mame Diarra. Cinquième combat de la soirée. Boy Dieng yëkkati na supporter yi. Boy Dieng yëkkati na supporter yi. Doomu Parcelles moo ñu wan gannaaw. Boy Dieng moo mëpp. Arbitre soufflé na. Arbitre soufflé na. Diggante Boy Dieng ak Doomu Parcelles. Ku Doomu Parcelles ndax ni mu duggee baax na. Boy ñu ngay door, ñu ngay door, jàpp ndig. Xale yaa ngi bëre, xale yaa ngi bëre. Diggante Boy Dieng ak Doomu Parcelles, xale yaa ngi bëre. Doomu Parcelles am na ngemb. Ñoom ñaar ñëpp ku nekk am nga ngemb, am nga loxo ci ngemb. Boy Dieng ak Doomu Parcelles. Boy Dieng ngi dugal coup. Cinquième combat de la soirée. Boy Dieng, Doomu Parcelles. Boy Dieng, Boy Dieng benn loxo bi la dugal ci ngemb. Da koy bëtt wala lu mu koy def? Doomu Parcelles bañ na. Doomu Parcelles bañ na. Boy Dieng, Doomu Parcelles. Boy Dieng moo ngemb lu bulo li. Féete ñu suñu loxo ndeyjoor, càmmoñ baal leen ma. Doomu Parcelles moo ngemb lu zone li, tent bopp bi mu ko def tent bu xonq. Ñu ngi jàpp, ku nekk yaa ngi jàpp. Boy Dieng, Doomu Parcelles. Boy Dieng, Doomu Parcelles. Doomu Parcelles moo ñu woon ginnaaw. Dugal na ku Doomu Parcelles, dugal na ku jàppaat. Boy Dieng ngi jàpp rek, sàcc tànk yi ca ginnaaw. Boy Dieng, Doomu Parcelles, cinquième combat de la soirée. Gars yi bëggee SBT Média, ñu ngi leen di bëggee, di leen di siyaare. Boy Dieng cokkaas na, mu ngi dóor, mu ngi dóor. Doomu Parcelles, loo bëgg a def? Doomu Parcelles a ngi fayu do. Mu ngi koy bal, bañ na. Xale yaa ngi bëre, da koo bëgg a bëtam, lu mu koy def? Boy Dieng, Doomu Parcelles. Boy Dieng, Doomu Parcelles. Kenn ku nekk am nga ngemb, waaye Doomu Parcelles daa mel ni sengoor yi la am. Da koy bëgg a bët plaqué, da koy bëgg a plaqué. Kenn ku ci nekk yaa ngi jàpp jaayu. Boy Dieng, Doomu Parcelles. Doomu Parcelles la nga koy buux, jàpp na jaayu. Boy Dieng, Doomu Parcelles. Arbitre ak leen di wax bëre leen, bu doon làmb jigéen sax jeex na. Kenn ku nekk yaa ngi téye na tekk, waaye di diggante bi lu fi mën a xew ni ñu jàppantee nii.
Ah, ñaari xale yi lañ njëkk a joxe tax xam nga boo joxee premier souffle bi pour deuxième bi ñëw, faaw nga taxaw récupérer tuuti. Waaye ku xam Boy Dieng xam ne ndaanaan la, waaye kii di doomu Parcelles bi mu fi daanee Boy Jaxaaw lañ ko gëj a gis ba tey. Kon tey faaw mu ñëwaat, xool nu nan lay ñëwaatee. Waaye Boy Dieng dafa nekk ndaanaan loo xam ne day dóor tànk, te soo ko songee pour mu dóor la busul day yomb. Waaye kii di Boy doomu Parcelles, saa boo ko songee da lay yokk, da këf sa triceps bi, dóor la épaule. Nekk ñaari xale, arbitre woote tas na combat bi. Arbitre woowaat na leen, arbitre woowaat na leen, arbitre woowaat na leen. Waa lii mooy lan? Arbitre sifflé waat na. Boy Dieng, doomu Parcelles. Boy Dieng, doomu Parcelles, ñu ngi dama. Boy Dieng kal na ko. Boy Dieng, Boy Dieng song na mu bañ. Doomu Parcelles ràcc na, day zongale wala Xale yi jàppante waat nañ. Zongale wala caxabal la.
Caxabal bi, est-ce que téléphoné wu ko, Idi?
Est-ce que bu ko roofee Boy Dieng du ko gers?
Ah, doy na waar.
Ah, xale yi ay mbërëntaan lañ. Te mën nañ lu ne. Ndax ay mbër waane lañ. Te ku ne mbooloo la topp. Ku ne gox ba nga bàyyee ko ay mbër yu mag la indi. Waaye loolu si mën a xam, Fatou. Mbaye nga ngi xar stade bi. Waaye Momo sa wet ga. Ho, kan du Mbaye nga ak Momo. Saan ñuy félicité Mbaye Yékini bu baax a baax. Ndax gis nañ xale yi mu fi boole, ndaanaan yi mu fi boole. Boy Dieng zongale na ko. Waaye Doomu Parcelles da kaa lonku caxabal, mu daw jéggi ko. Xale yi kele si kaw kele la ñuy def, Fatou.
Wala ay ndaanaan lañ, Idi.
Ku lu fatlin nga boo mënee bëre, boo mënee bëre xeex da lay sonal. Boo mënee bëre xeex da lay sonal. Boo mënee bëre xeex da ngay xeex, boo mënee bëre da ngay bëre. Waaye xale yaa ngi wane seen bopp. Sëq na si kele bu ngemb ga. Fii zongale mun na fee am. Ëñ daw kot mun na see am. Bàyyi benn loxo daw dóor tànk mun na see am. Ndax ku ne position bi nga jàpp jekk nga pour dóor tànk. Oh, waaye kenn du Cobra.
Waaye Boy Dieng ngay ree ndax lim ko def ay ree la ko def.
Cobra saa bu jàppee nii bu la dóoree tànk rek say mbokk lëng la nga ñibbi ndax njool la. Waaye xale yi nañ jàngi bëre waay, Fatou.
Walaay Idi, combat bi daa xaw a yàgg. Bëre leen. Bëtt la ko bëgg a def wa ndombo. Boy Dieng dugal na ko coup bu dal mu génnaat. Boy Parcelles dugal, Doomu Parcelles dugal na ko coup bu dal mu génnaat. Ñu ngi jàpp, ñu ngi jàpp jaayu. Doomu Parcelles am na ñaari loxo ci ngemb, Boy Dieng ñaari loxo ci ngemb. Ay lii bu doon Modou Lo wala Balla Gaye jeex na. Xale yi bëre leen.
Ñoom ñaar ñëpp lang la ñuy bëre, lang lang.
Idi, lii bu doon Modou Lo wala Balla Gaye.
Oh, ñaar ñooñu ay tam laa saa beey lañ. Ay bukki timis lañ, saa wala dàqe sa gétt bul sori.
Walaay dëgg la, Idi.
Waaye ñoom ñaar ñëpp lang la ñuy bëre moo tax mu metti si ñoom. Waaw, ñoom ñaar ñëpp dañuy bëre lang moo tax. Waaye combat xale daa war a gaaw waay. Ah. Plaqué la wala. Boy Dieng da nga ba ñëw fi taxaw ak moom. Mais Boy Dieng mi ndaanaan la ah. Oh, Boy Dieng ndaanaan la, Mame Diarra.
Xale yi dañoo tolloo doole, Idi.
Waaw, dañoo tolloo doole, dañoo tolloo code popularité. Ndax ku ne dëkk lay topp moo tax. Saan Fatou doxalal.
Boy Dieng doomu Parcelles, Boy Dieng moo ngemboo ngemb lu bulo li. Doomu Parcelles moo ngemboo ngemb lu zone li. Waaye Boy Dieng daa mel ni day jaayu. Ñaari xale yaa ngi bëre. Wallaay ñaari xale yaa ngi bëre. Doomu Parcelles ak Boy Dieng. Boy Dieng changel kele Boy Dieng. Tante nga ko ñetti yoon, Boy Dieng demul. Boy Dieng, doomu Parcelles. Kenn ku nekk yaa ngi wut buntu. Ñu ngi dugal kuyu sew. Ñu ngi sëlxal ay kuyu sew. Daw na. Idi, xale yaa ngi bëre. Boy Dieng.
Doomu ba xale yi.
Ay waay, ñaar xale yi bëre nañ. Ñaar xale lii lan lay di.
Ba xam Boy Dieng, waay Boy Dieng saay la waay. Waay Boy Dieng li lan la.
Jógaale na. Boy Dieng doomu Parcelles. Xale yi bëre nañ. Xale yaa ngi bëre.
Yëpp kontaan nañ, tribune yëpp kontaan nañ. Xale yaa ngi bëre waay.
Mbaye Yékini lu mu leen fayoon jaar na ko, Idi.
Ngo Boy Dieng ndaanaan la.
Mbaye Yékini lu mu leen fayoon jaar na ko, Idi.
Oh, arbitre war na leen.
Boy Dieng daa mel daa dem aado. Boy Dieng daa dem aado. Lu xew, lu xew, Idi?
Arbitre bi la la jox avertissement lay laaj.
Idi, lu xew?
Arbitre da ngaa jox avertissement, la moo xew?
Boy Dieng daa mel ni ngemb li daa dañ.
Non, ngemb li dañul de, waaye arbitre waru ko jox avertissement ndax xale dañoo bëre ba jargandalu.
Boy Dieng mooy dem noonu, moo yor sengoor bu weex bi, waaye doom pañ daje nañ. Arbitre atte na leen lu buloli, arbitre soufflé na. Doom Parcelles dugal na ku, doom Parcelles dugal na ku, waaye Boy Dieng daa mel ni ku jàpp confiance. Boy Parcelles caxabal jéggi na ko. Boy Dieng dugal na caxabal, doom Parcelles jéggi ko. Walaay da ko doon sàcc Idi, waaye nand na ko. Doomu Parcelles nand na ko, xale yi dañoo tolloo bëre Idi.
Daa mëne loolu. Da kaa mën a de. Xale yaa ngi noonu ci digg jàppante. Doomu Parcelles at Boy Dieng. Ñaari xale ñoo tolloo doole. Bëre nañ, xeex nañ, bëre nañ, xeex nañ ba mi-temps. Ñu ñëwaat. Waaye man avertissement sànq bi rek moo ma jaaxal. Arbitre bi lan moo tax mu joxe ko?
Doy na waar Idi.
Lii mooy lan? Bul fi jaarati. Ah, yow mii lu la dal? Arbitre jugal. Doomu Parcelles at Boy Dieng. Ñu toll nii ñoom ñaar ñëpp position plaqué lañ taxawee. Waaye ku ci plaqué sa morom ba sa morom du la gersu. Lépp dina leer ci kanam tuuti. Fatou, doxalal ñu dem.
Boy Dieng, doomu Parcelles. Doomu Parcelles moo ñu woon ginnaaw, waaye Boy Dieng mu ngi gën a jàpp. Arbitre bàyyi xale yi ñu bëre. Ñaari xale yaa ngi bëre. Boy Dieng moo ñu woon ginnaaw, moo ñu woon kanam, ngemboo ngemb lu bulo li. Boy Dieng moo ñu woon ginnaaw, waaye daa mel ni Boy Dieng jël na benn avertissement. Ñaari xale yi bëre nañ bëre bu rëy. Boy Dieng, doomu Parcelles. Ba léegi ñaari xale yaa ngi ci diggi géew bi. Jël amagul, dugal na ku. Boy Dieng dugal na ku. Boy Dieng ngi dugal ku. Ndax buntu lay xool. Boy Parcelles mu ngi ne tekk di déglu. Boy Dieng, doomu Parcelles. Boy Dieng ngi jàpp jaayu, ràcc tànk ya ca ginnaaw. Arbitre ak leen di wax bëre leen, bëre leen. Boy Dieng, doomu Parcelles. Suñu gaay ci diaspora bi ñu ngi leen di bégee. Xale yi, Ama bu Malika ngi yëngal. Arbitre sifflé na, woowaat na leen ci diggi géew bi. Arbitre jox na avertissement doomu Parcelles, Boy Parcelles. Boy Dieng jëlaat na avertissement, sifflé waat na. Diggante Boy Dieng, doomu Parcelles, ñu ngi leewatoo. Boy Dieng dugal na coup. Doomu Parcelles dugal na coup. Daa mel ni dóor bi baaxul. Boy Dieng, doomu Parcelles, xale yi dañoo ñemente. Ñaari ndaanaan lañ. Idi, ñaari xale yi daa mel ni duñu ay dóorkat.
Fi mu toll nii nag, ki ëpp condition mooy daan, ki ëpp condition. Fi mu toll nii jeexal nañ tàkk ñoom ñaar.
Waaye damaa gis Boy Dieng am confiance.
Waaw, fi mu toll nii Fatou, ki ëpp condition rek mooy dem. Ki uppercut.
Boy Dieng da ko doon dugal ku. Doomu Parcelles bi yor loog moom.
Ah, sa gàttaay bu doy bi. Ah, dana xool fi ngeen di jaar waay. Ah, may mel ni papaay Caam ni. Doxalal ñu dem Fatou.
Boy Dieng, doomu Parcelles, ndeysaan.
Ñaari jigéen ñi, Maam Jaara ak Soxna Fatou.
Walaay Idi, loo daale.
Waay kenn du yéen si yéen ñaar. Si mim réew.
Patt na ko. Doomu Parcelles patt na ko. Ñu ngay jàppante ca kaw, damante baaraam, nattante doole. Arbitre a ngi wax ak ñoom, bëre leen.
Boy Parcelles la ñu woon gannaaw. Ñu ngi demante baaraam digg ñaar xale yi, seen combat bi yàgg na. Arbitre àtte na, arbitre àtte waat na leen, woo na leen ñoom ñaar ñëpp.
Alma benn.
Amaat nañ avertissement Boy Dieng doomu Parcelles. Xale yi bëre leen, arbitre àtte waat na. Dugal na coup waaye dalul. Boy Parcelles mu ngi seer na pataake bi doon mu daanu laam lu mu. Boy Dieng doomu Parcelles, Boy Dieng doomu Parcelles. Ñu ngi leewtoo. Combat de la soirée. Fils de Ibou moo ngemboo ngemb lu ñuul li. Caatu Sam-Sam moo ngemboo ngemb lu weex li. Teg kaki bu noir bi, noir blanc la moo teg morceau noir blanc bi ci kaw. Caatu Sam-Sam moo xaw a xees. Fils de Ibou moo ngemboo ngemb lu ñuul li. Fils de Ibou moo ngemboo ngemb lu ñuul li, mu ngay direeku, takk morceau bu xonq bi ci kaw bopp bi. Fils de Ibou, Fils de Sam-Sam. Fils de Ibou mi ngi dugal coup bu sew. Fils de Sam-Sam moo ñëwoon ginnaaw. Ñaar xale yaa ngi lewtoo. Fils de Ibou lañ jàkkaarlool, moo ngemboo ngemb lu ñuul li. Wan daw na jël tànk. Fils de Sam-Sam génnee na ko. Fils de Sam-Sam génnee na ko. Fils de Ibou moo ñëwoon ginnaaw, takk morceau bu xonq ba ca kaw boppam. Fils de Sam-Sam, ñu ngi lewtoo ñaar xale ci digg géew bi. Cinquième journée de la soirée. Coow laa ngi ca digg géew ba, coow laa ngi ca digg géew ba. Ndongo Lo daw na, Ndongo Lo ngay daw, Ndongo Lo ngay daw, Ndongo Lo ngay daw, Ndongo Lo, Ndongo Lo, Ndongo Lo ngay daw. Coow la ndax ci mbukaayam lañ téye. Na ko jëli bu rëy, jëli la wala lan la, jëli la wala lan la? Jox nañ ko avertissement, daan na ko. Fils de Ibou. Action wi ci biir la commencé jëm ci biti. Fiare Mame Balla nekk nii, doomu jàmbur. Waaw, Mame Balla, septième combat de la soirée. Doomu jàmbur moo gën a njool, ngemboo ngemb lu weex li. Mame Balla moo ngemboo ngemb lu ñuul ci saat bu ñuul bi, ngemb lu ñuul sax la ngemboo nag. Mame Balla, doomu jàmbur daw na, sengoor bu weex. Baye Fall, doomu jàmbur jox na ko sengoor bu weex mu takk ko. Doomu jàmbur moo jël sengoor bi di koy takk ci ndigili. Mame Balla, doomu jàmbur. Septième combat de la soirée. Doomu jàmbur moo tàllal loxo bi. Doomu jàmbur, Baye Fall, doomu jàmbur da nga taxaw ca côté ba. Mame Balla am na lu muy bind ci diggi géew bi. Mame Ba, doomu jàmbur dugal na ku. Doomu jàmbur lum naar. Doomu jàmbur, Mame Balla moo gën a njool. Doomu jàmbur, waaye Mame Balla jàpp na, mu ngay dugal, mu ngay sol xel ay ku. Mame Balla, doomu jàmbur, doomu jàmbur moo ñu wan ginnaaw. Xale yaa ngi bëre. Mame Balla, doomu jàmbur. Mame Balla moo jàkkaarloog ñun. Doomu jàmbur moo ngemboo ngemb lu weex li, wan ñu ginnaaw. Mame Balla mu ngi ndengeeñ, jàpp lay wër. Doomu jàmbur, doomu dool mu kaawo. Lamb ji daa jeexam lu mu seddoo nañ jël bi. Doomu jàmbur, Mame Balla, ñu xool lu arbitre di wax.
Ñu déglu arbitre li muy wax. Ñu xool arbitre. Kenn ku nekk yëkkati nga sa loxo. Baye Fallou, doomu jàmbur, loolu amul. Génnal ci géew bi. Dañ koy bërewaat wala? Arbitre nee ñu génn. Eh, Mame Balla daan na. Mame Balla daan na doomu jàmbur. Mame Balla daan na doomu jàmbur. Mame Balla daan na ko. Xool supporter ya. Xoolal mbooloo ma. Mame Balla, doomu jàmbur yëkkati na, yenu na loxo yi. Doomu jàmbur yenu na loxo yi. Yenu na loxo yi. Daa ku ko jël, jël nga drapeau waxkat. Ama bu Malika moo ngemb lu weex li, tekk sangoor di am petaaw yi. Waaye Loobu Yoof ngemb bu weex la ngemboo. Huitième combat de la soirée. Ama bu Malika, Loobu Yoof. Ama moo xees, moo yëkkati loxo yi noonu. Loobu Yoof. Loobu Yoof moo yëkkati loxo bi noonu, moo ñuul. Ama bu Malika moo xees, moo ñu won ginnaaw. Ndeysaan, ñaari xale yi. Ama bu Malika ngi jat. Ama bu Malika ngi jat. Loobu Yoof am na lum xëppoo. Sunguf la. Loobu Yoof. Loobu Yoof mu ngi seere na pataake bi. Ama bu Malika. Arbitre leen di woo di wax ak ñoom. Li lamb nangu ak lim bañ. Soufflé moo leen boole, moo leen di tàqale. Loobu Yoof moo ngemb lu weex lu dugal ci morso bu xonq bi. Ama bu Malika moo ko tàllal loxo noonu di ñaan. Day jatam lu muy def, mais mu ngi ñaan. Arbitre laajte na leen ndax pare ngeen. Ama bu Malika ngi jat. Ëf na ko. Arbitre soufflé na ci diggante ñaari xale yi. Huitième combat de la soirée. Drapeau pël bu rafet la, Ama bu Malika.
Tey drapeau waxkat ku ko jël. Mbër mu ko si jël, da nga doy sëkk.
Ama bu Malika ngi defar ngembam. Ama moo ñu woon ginnaaw. Loobu Yoof a ngi yëkkati loxoom ne tekk di koy xool. Jat na ba pare. Dox na ci kawam benn pas. Ñu ngay demee wet. Ñu ngay demee wet. Ñu ngi lewtoo. Ama bu Malika moo ngemb lu weex li, dugal lu xonq li.
Ama bu Malika mi ngi jóge ci digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Tmax. Waaye Loobu Yoof mi ngi jóge ci digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Boy Pire. Ndeysaan, loolu arène nationale la woon.
Ay maas.
Yaa ngi noonu.
Ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi. Ma feggoog maas. Borom ñaari jabar yi.
Xeex amagul, dara amagul.
Waaye ñu ngi lewtoo.
Songo amagul, dara amagul.
Walaay, ñu ngi lewtoo. Damante baaraam. Loobu Yoof mi ngi dox. Direeku Ama meb na waaye demul. Ñaari xale yaa ngi lewtoo, drapeau pël bu rafet. Loobu Yoof a ngi direeku di dem, Ama reculé na. Ñaari xale yi. Damante baaraam. Ama bu Malika moo ñu woon ginnaaw, ngemboo ngemb lu weex li am lu xonq li. Waaye ñoom ñaar seen ngemb yi daa xaw a niroo, méb la. Loobu Yoof a ngi méb. Ku Ama dugal na ku. Ama dugal na ku. Loobu Yoof reculé na. Ama ngi dugal ku. Ama, est-ce que indiwul xeex, Idi?
C'est que Ama xeex la indi tey, Fatou.
Est-ce que xeex bi woon na, Idi?
C'est que daa jóge si défaite. Ama daan, Ama daan, Ama daan.
Ama daan na Loobu Yoof. Gone Malika bi daan na Loobu Yoof. Doomu Malika bi daan na Loobu Yoof. Xool supporter yi. Jëlal supporter yi ca kaw.
Ama bu Malika jël na drapeau pël bu rafet. Ama, di nga am war bu dul fay. Ama, jël nga drapeau waxkat. Ama, Ama, di nga am war.
Ama bu Malika jël na drapeau pël bu rafet. Laay laa, jëlal supporter yi xale. Aja, Combat spécial be nekk noonu. Drapeau Ndongo Lo la. Boy Niang 3 doomu Malika bi ak Thiandoum 2 doomu Géejawaay bi. Macha Allah, coloré la. Drapeau Ndongo Lo. Idi looy yëg? Ndeysaan, suñu woykat bu mag boobu, ndaanaan bu mag boobu, Ndongo Lo. Thiandoum 2 bu Géejawaay. Boy Niang am na benn butéel bu weex bu muy raxasoo de. Butéel bi mu ngi koy naan, butéel bu weex bi. Mu ngi naan butéel bu weex bi. Eau de Javel am lumu, waaye Thiandoum ma ngi koy fuural. Thiandoum ma ngi yëngal butéel bi. Jëlal Boy Niang, morso bu xonq ba muy takk ci loxo bi. Boy Niang ngi takk benn morso bu xonq ci loxo bi, loxo droite ba. Waaye Thiandoum 2 ngi yor butéel rek di yëngal. Ay drapeau Ndongo Lo, ku koy jël? Door la, caxabal la, galgal la, bum ciy doon. Ñaari ndaanaan lañ, ñaari xale yi ay ndaanaan lañ. Drapeau Ndongo Lo, ay waay, may leen ñu, may leen ñu ku koy jël. Xale Géejawaay bi wala xale Pikine, xale Yëmbal bi, Malika, benn baraag. Thiandoum a ngi téye butéelam rek di yëngal. Thiandoum a jàkkaarloog ñun yor butéel bi. Boy Niang 3 moom la ñuy fomp, moo niin, daa niin wala daa takk lum takk, kenn xamul lim takk. Walaay ndeysaan, Pape Sarr nga ca yaram daw na yax des. Pape Sarr doomu Pikine bi nga xam ne lu mu am Pikine na ko ko gënal. Waaye Boy Niang ngay daw, Boy Niang ngay daw, Baye Balla mbubang ca côté ba. Doomu Pikine yaa ngoog. Boy Niang 3, Thiandoum a ngi door gauche droite, Thiandoum a ngi door gauche droite. Ndeysaan, walaay lamba ngoog, lamba ngoog. Le 3 juillet, Thiandoum numéro 2 yëkkati na loxo gauche droite. Ndeysaan, am na lu muy rof ci ngemb li de. Niang 2, xale Malika gi. Ay drapeau Ndongo Lo, ku koy yóbbu? Géejawaay la jëm wala yëm Malika? Mu ngi koy yëngal, xëppoon na ko, dëgg na ci.
Thiandoum mooy ndaamali.
Thiandoum mooy ndaamali. Thiandoum 2 mi ngi takk benn morso muy direeku, morso bu weex am lu xonq.
Soxna Fatou, Thiandoum 2 ngi noonu. Nga ba nga ko demee jëli, lam la wax?
Nee na ma bu xeexee ma duma ko.
Bu bëree ma daan ko.
Bu bëree ma daan ko.
Waaye lépp dina leer. Waay waay waay.
Ndeysaan. Ne woon na Boy Niang nag bu jëm seeraas la. Yéex dee gaaw dee. Waaye Boy Niang 2 nee na talu ma wax, liggéey laa tal. Naa ko bàyyi ci média bi rek muy wax may liggéey. Yàlla moo xam kuy jël ndam li. Waaye daal loo ci mënti xam, drapeau ndaanaan bi la ñuy bëree. Drapeau ndaanaan bi la ñuy bëree. Muy Ndongo Lo doom Pikine bi ñuy jooy te noppeeguñu. Walaay ndeysaan, taalibe Sëñ Fallu bi ñuy jooy te noppeeguñ. Woy na lu ne ci àdduna. Walaay arbitre woo na leen ci diggi géew bi, waaye Thiandoum am na sunguf bum sotti. Thiandoum am na sunguf bum sotti. Mu nga ca kanam ba. Thiandoum nag am na ñaari morceau yu direeku ci moom.
Ci kaw tribune ba ndax turandoo ba.
Malick Thiandoum ca ginnaaw. Ndeysaan, Thiandoum doo di bëree. Waaye turandoo baa ngi ca ginnaaw. Arbitre soufflé na. Le 3 juillet 2021. Combat spécial.
Kabar na ko.
Niang tibb suuf. Thiandoum kabar na, mi ngi jat. Thiandoum mi ngi jat. Taf na ko. Waaye Boy Niang ngi defar na pataake bi, ñu ngay lewtoo.
Ah, Boy Niang bi mu fiy mujj daa dóor xayta mu daanu. Waaye Thiandoum tam bi mu fiy mujj ci victoire la jógee. Ñoom ñaar ñëpp jógee ci victoire. Waaye mu nekk njool ak ndaama. Waaye kii di Boy Niang rek njool muy xeex. Waaye Thiandoum dafa nekk ndaama loo xam ne lu mu jàpp moo ko moom te day bëre, Fatou.
Ñu ngi lewtoo. Thiandoum 2 moo ñu woon ginnaaw, ngemboo ngemb lu ñuul li am lu weex li. Boy Niang dugal na coup. Boy Niang moo ngemboo ngemb, coup bu dugg. Boy Niang dóor. Boy Niang ngi enchaîné di dóor. Waaye Thiandoum a ngi reculé. Thiandoum mooy ndaamali. Boy Niang daa mel ni xeex la indi, Idi.
Gonek montagne la, waaye cey gonek massa bu bees bi. Gonek massa njaareem gi.
Kuuba.
Ay xeexkat la, dañoo ñëw pour xeex. Ndax dañuy dëggal seen bopp ci combat bi.
Xale yi daa mel ni dañu dëggal seen bopp, Idi.
Déclassement la, ku ci jóge da ngay bëri ci grand combat.
Boy Niang ngi ne jàkk. Walaay Boy Niang door na, dugal na uppercut. Thiandoum fay na. Thiandoum a ñu woon ginnaaw, ngemboo ngemb lu bleu li am lu weex li. Am na morceau buy diweeku bu am lu weex ak lu xonk. Waaye Boy Niang ngi ne jàkk rek di dugal ay coup di sërxal.
Thiandoum 2 nay bañ lii. Boy Niang ni muy dugal ci garde bi nii, est-ce que du jëlee coup boo xam ne coup frappe bu am doole la, est-ce que du wàcc? Ndax Boy Niang chaque jour mi ngi dugg ci centre gravité bi di ko touché, sa Thiandoum mënul fay, Fatou.
Doy na waar. Boy Niang daa mel ni dóorkat la.
Xeexkat la ndax daa jóge si ay kawo. Waaye Thiandoum bërekat la.
Bërekat la.
Waaw, bërekat la, ndaanaan la. Ndaanaan lépp dina leer ci kanam.
Ñaari ndaanaan lañ di bëre drapeau ndaanaan.
Waaw, ndax Ndongo Lo ku ko xam xam ne Ndongo Lo askan bi la, Ndongo Lo àdduna la. Kon ñoom ñaar ñu ngi bëri drapeau.
Ñaa dugal na uppercut. Boy Niang ngi seere na pataake bi rek di dox di ñëw. Dugal na uppercut. Dugal na coup. Boy Niang dugal na coup, Boy Niang.
Waaw, Boy Niang xanaa xeex la indi
Xeex la indi, Boy Niang xeex la indi.
Mais xale yi dañuy xeex de.
Xale yaa ngi xeex. Waaye Thiandoum mbaa dootu kaaw lay la. Thiandoum la mu bëggoon am na ko, jàpp ngemb.
Jàpp la bëggoon.
Thiandoum li mu bëggoon am na ko.
Waaw, ndax bërekat la.
Walaay bërekat la.
Bërekat la, waaye Boy Niang.
Waaye Boy Niang bàyyiwul.
Bul xeex, jàppal.
Boy Niang ngi dugal coup. Thiandoum dina la bëtt.
Dina la, est-ce que dina dem? Boy Niang, Thiandoum la mu bëggoon am na ko.
Xale yi ay ndaanaan lañ. Thiandoum a ngi jàpp ba mu dëgër.
Boy Niang njool la boo xam ne xeex moo ko arrangé woon.
Ndax Thiandoum fi mu ko yegg soriwul.
Waaw, ndax dañoo séddoo ñoom ñaar. Dañ kaa séddoo ñoom ñaar. Waaye Thiandoum ndengeñ bi mooy xaw a sonal Boy Niang tuuti, ndengeñ bi. Waaw. Waaye ndengeñ bi bu yàggee rek Thiandoum day am avertissement.
Ginnaaw bañ xas-xas loowee. Xale yi bëre nañ lu rëy.
Fatou, Boy Niang flanc bi muy ubbi nii.
Waaw.
Loxo bi bu jugee rek Thiandoum fa lay jaar. Na bàyyi xel loolu.
Boy Niang ngi génn waaye Thiandoum a ngi koy xëcc ci digg géew bi. Thiandoum téye na ba mu dëgër ndengeeñ. Waaye Boy Niang daa mel ni benn loxo baa ngi ci ngemb li, beneen bi la téye ci gàllaaje ca kaw. Ay ñaari xale yi. Ginnaaw lañ waxante woon dëggal nañ ko. Boy Niang nee na ko ba ko muy wax ci média bi liggéey laatal, dugal na uppercut. Thiandoum doo dugal na uppercut. Waaye mu ngi téye ba mu dëgër ndengeeñ. Boy Niang moo ñu féete ginnaaw. Ngemboo ngembu njaxas Baay Faal bi. Waaye Thiandoum doo mu ngi ngemboo lu bleu. Dugal na coup pour mu bàyyi. Mu ngi koy xañ mu jàpp. Thiandoum doon ko xañ mu jàpp. Waaye Boy Niang korosé na ko ca kaw. Boy Niang korosé na ko ca kaw. Waaye Thiandoum ndax ku yi muy dugal baax na.
Waxoon naa la ko. Mais Boy Niang ndaanaan la. Waxoon naa la loxo bi saa bu jugee fa la Thiandoum doo di jaar. Waaye bi mu jàllee Boy Niang da kaa kal daw jargandoog moom, ñu séddoowaat jël bi ñoom ñaar. Fatou, xale yaa ngi bëre.
Sama professeur ay wax ak yéen du man.
Xale yaa ngi bëre.
Waaye xale yaa ngi bëre. Gàllaaj yaa ngi wadd. Hee. Thiandoum doo daa mel ni bërekat la, du dóorkat. Mu ngi dugal ay uppercut. Boy Niang xeexkat la.
Boy Niang ana dóor tànk. Fatou, Thiandoum fi mu jàpp ana dóor tànk.
Lu mën a xew, Idi?
Thiandoum na def demi flexion. Bopp bi jàll mu daw fel ko daw war ko ndomba, waxoon naa.
Thiandoum 2. Thiandoum 2 xale Géejawaay bi daan na ko.
Waxoon naa lu mun di xew fa lay jaar.
Walaay. Thiandoum 2 daan na xale Malika bi, Boy Niang.
Turandoo baa nga ca kaw mu ngay bàkku, jëlal ma turandoo ba, turandoo baa ngay bàkku. Eh, lamb doy na waar, lamb doy na waar, eh, lamb doy na waar.
Seen kilifa nekk fa di ku baax, di fa waajal loo xamante ni lay ñaan ci barke Serigne Saliou Mbacké, yàlla la ko Yàlla defal. Dégg nañu ni la ilaha illallah. Wax ndànk rek.
Maa ngi gis, maa ngi gis lépp.
Waaw, ndànk rek. Cheikh ñëwal, Cheikh ñëwal ni, Cheikh ñëwal ni, Cheikh ñëwal ni, Cheikh ñëwal ni.
Yaa ñu ko bëgg a wis, yaa ñu ko bëgg a wis.
Waaw, bu la neex géew baay may.
Yaa ñu ko bëgg a wis.
Waaw, taxaw leen.
Moo ñu ko bëgg a sotti, moo ñu ko bëgg a sotti, moo ñu ko bëgg a sotti.
Ndongo Lo kii Cheikh taxawal léegi ma ne Babacar man dellu tuuti gannaaw rek, su ma taxaw sama kanam du ma gis. Waaw, ma ñëw léegi nag. El Hadj Malick Kébé, secrétaire général Taxawu Sénégal bu Parcelles Assainies, ñun ñu koy woowee futur maire Parcelles Assainies, di la ñaanal Yàlla, yal na la ko Yàlla defal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa xamoo soo teralee benn gor teral nga ñëpp. May Yékini bi nga ter di suñu doom, ñëpp ko teralee ñu xol bi seen dem woo ma léegi xamul ma wax nee na ma Alaaji Maalik may la ma 2 millions. Eh, déglu leen, ma ne teraanga du tuuti. Boo ko mayoon 100 000 francs day daal di mel ni ku ko may 1 milliard. May góor la, may góor pire la. Waaye nee na ma waxal ma loolu Alaaji Maalik tantal ma ko nii na Sénégal dégg nii, télé yaa ngi nii, site internet yaa ngi nii. Nee ko man maa ko tànnoon sama bés, ma dëkk ak moom Parcelles Assainies, andi ko ci bés bi tudde ko ko mu ñëw gën maa teral. Nee ko teral na ma ko ma tedd. Bu may teddee nag yàlla weer ni ñu géwël itam tedd nañu, ñun tedd nañu. As gor boo ko teralee mu tëdd, boo ko toroxalee yaa ko toroxal. Waaw, ma ñëw rek. Kon nag dama ni Alaaji Malick, waaw, ma ñëw rek. Dégg léegi dinaa la jox, man gis naa, xam naa ne kii sa géwël la, dinaa la jox, du ma jox kenn te joxuma la. Waaw, anislas Alaaji Malick Kébé mi nga ànd ak Ndeye Mbaye président, mi nga ànd ak Moussa Dem Wuli, mi nga ànd ak Ndeye Diouf, ànd ak Hélène Sarr, mi nga ànd ak Malick Camara, mi nga ànd ak Mamadou Diko.
Père Birahim toogal.
Eh, waaw waaw, Thiandoum nee na ñoom ñaar. Cheikh Tidiane Niang moo yëkkati loxoom. Ndongo Lo tibb na tànk ya. Ndongo Lo tibb na tànk ya, fu mu jëm ak moom? Cheikh Tidiane Niang tibb na juwaat loo ko. Ay ñaari xale yi. Ndongo Lo yëkkati loxoom noonu, ngemboo ngemb lu weex li, teg ci morso bu vert bi. Ginnaaw bañ xas-xas loowee le 3 juillet 2021, diggante Cheikh Tidiane Niang ak Ndongo Lo, promoteur bu mag boobu tëgg ko, ñu naan ko Mbaye Yékini. Ndongo Lo taxaw na, samp na tànk ya.
Muy pied gauche ak pied droite ñoom ñaar ndeysaan.
Dina doy waar maas. Ndongo Lo moo ngemb lu weex li, tibb suuf, kabar kabar na. Cheikh Tidiane Niang moo ngemboo ngemb lu marron li wala rouge bordeaux, takk sengoor bu weex bi. Arbitre baa ngi laajte juge yi ndax pare ngeen. Laajte na Ndongo ndax pare nga, Cheikh Tidiane ndax pare nga. Arbitre soufflé na.
Cheikh Tidiane Niang, Ndongo Lo, grand combat journée Mbaye Yékini. Ndax Ndongo Lo dafa jóge si ay défaite, jël Cheikh Tidiane Niang. Cheikh Tidiane Niang nag nekk si dynamique de victoire, lëmbe simple bi, dem CEDEAO, tas drapeau def leen. Tey nag mu ñëw jël kii di Ndongo Lo. Waaye Ndongo Lo ku ko xam xam ne lëmbe na lutte avec frappe, ndax digganteem ak Boy Yeumbeul, digganteem ak Gakou 2, digganteem ak ku ci mel ni xale yaa ngi noonu.
Déplacement latéral.
Combat bi nii combat déplacement la, combat une deux la. Combat bi Fatou Diarra, combat une deux la.
Ndongo Lo sele na pataake, Cheikh Tidiane Niang sele na pataake ba ñu ngay lewtoo.
Ndax kii di Ndongo Lo mun na xeex ñaari loxo.
Ndongo Lo dugal na coup.
Tidiane Niang Gauche la, gauche rek la mën a xeexee. Kon fi ñu toll nii faaw mu am.
Ndongo Lo tibb na suuf, raxasul, dugal na ku waaye dugul.
Ndongo mi ngi koy jam. Day dugg si centre gravité bi, dóor ko génn.
Ndax xeex bi muy wax dëgg la ci moom?
Non, da kaa war a saxal. Ndax Cheikh, xeex bi ñorul, bëre bee ëpp. Cheikh Tidiane Niang, xeex bi ñorul de, bëre bee ëpp. Kon mu Ndongo woo ko si xeex, Cheikh wuyu si ko, mooy avantage. Waaye Ndongo bis bu woowee Cheikh si bëre bi, du ko arrangé à 100 %. De waaye tamit Ndongo telewul bëre de, xam ngeen si loolu. Ndongo telewul. Ndongo Lo, Cheikh Tidiane Niang, kii waree Grand Médine.
Ndongo Lo tibb na suuf ci loxo bi.
Parcelle. Waaye Ndongo Lo ko nekk Bawal la, waaye Cheikh Tidiane Niang ko nekk Ñoojoor la. Saan oh, bu ñu fàtte ne Ndongo Lo daa mën a mbapat nag, ndax soo xoolee ñëpp dañu ne Cheikh moo dàq bëre. Déedéet, Ndongo daa mën a mbapat. Moo tax tey Ndongo ñëw suul bëre bi, indi xeex.
Ndongo Lo, ku yi muy dugal te dugul, est-ce que du am nu mu ko def?
Waaw, balle perdue la. Sa combat bii nii si Ndongo Lo, dafa jógee écurie Sakku, dafa dem écurie Sagnambour, dem écurie Sakku Xam-Xam. Kon bii mooy premier combat am écurie Sakku Xam-Xam. Loolu tamit na gars yi bàyyi xel bu baax a baax, Fatou Mame Diarra.
Cheikh Tidiane Niang mu ngi ne tekk di koy déglu. Ndongo Lo mu ngi seere na pataake yi, am na morso yi wadd ci moom. Sengoor yi wadd na Ndongo Lo moom Ndongo, waaye mu ngi def déplacement latéral. Waaye Cheikh a ngi ne tekk di koy déglu.
Ah, arbitre, bàyyi leen, ñu ngi bëre.
Cheikh a ngi ne tekk di déglu Ndongo Lo.
Oh, Ndongo li ngay def baax na.
Ndongo Lo, xeex bi daa mel ni ñorul, Idi.
Non, xeex bi muy xeex ñorul.
Daa mel ni buntu lay wut.
Ba kaawo du am, ba kaawo du am. Attention, kaawo. Oh, Cheikh Tidiane Niang, Ndongo Lo. Waaye
Cheikh Tidiane Niang dugal na gauche bu dal.
Nee naa la gauche la.
Ndongo Lo. Nee nañ runkum daje.
Cheikh lam bëggoon am na ko. Waaye
Laa ilaaha illallah, Cheikh Tidiane Niang da jël bam ko daan. Cheikh Tidiane Niang daan na Ndongo Lo jël bu rëy. Laa ilaaha illallah, Cheikh Tidiane Niang daan na Ndongo Lo. Cheikh Tidiane Niang daan na Ndongo Lo. Cheikh Tidiane Niang ne woon na balaa ngeen di comprendre ngeen fot ko ci diggi géew bi. Bërekat la,